Cheikh mii soo ko waxul dëgg, waxoo dëgg.
Wallaay wax na dëgg, wallaay, wallaay, wallaay.
Ah?
Wér nga, wér nga wax.
Waaw.
Wér nga wax.
Cheikh mii mooy sa sëriñ.
Wax nga dëgg de.
Waaye bu nekkul ci dëgg, nit ki Cheikh nga ne ko sëñ bi, mu ne ko nga ne ko du nii.
Wax nga dëgg.
Nii la.
Wallaay wax nga dëgg.
War na la.
Wallaay wax nga dëgg.
Dañ ko fee jur, jur la fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ki ko jur di maamam, gërëm sa baay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nga wañ ko toppat baay mu jóg fi nga topp ko. Kon bu ko jey dee ko wax dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf. Dégg nañ fi nga waxee.
Waaw.
Dégluwul na rek, dañ laa dégg.
Waaw. Kon nañ bokk góor góorlu te jàpp suñ kër gii. Jàpp suñ Cheikh Fall Baye góor. Amuñu lu may Cheikh Ibra. Day faral di wax ni bu ñëpp doon jullee ko woor, man Mame Balla Ndiaye mii, billaahi du ma julli, du gis nga xalifa général bi sama woone mu jullee kon ma lànk. Xam nga tax? Mame Balla mi meññ Cheikh Ndiaye Balla maram di saa baay ba muy jébul Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa ngi fi.
Waaw, loolu moom na ci seere wér.
Te bu dee jàng alxuraan dong, kenn rawu ko. Am njara njara piir la. Daa ñaan.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa ne fi, mu bàyyi fi Cheikh, Sëñ Tuubaa mi jébbu Cheikh la mi julliwut, wóorut, natul asaka. Kon ñun ñëpp nañu bokk góorgóorlu. Ngeen baal maa ko, wax ji bari na. Te li may wax moom ci li may fortaatu dong. Kon nañ Yàlla boole dimbali te Yàlla sàmm te Ibrahima dénk nañ leen kër gi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, lii may wax it ci maam Cheikh mi la bàyyi ko.
Waaw, waaw.
Dénk nañ leen kër gi bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a fi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ñun kat jeexal nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, te mu jeexal yéen a fii sës.
Jërëjëf.
Ma di leen ñaan na ngeen def luy boole kër gi, waaye bu def lu koy teqale.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Ndax loolu rek am moom njëriñ.
Incha Allah.
Olof Njaay dafa ni sànq leeñ booloo wat o yar. Dellu wax ni lu kenn mën ñett ko ko daal. Te it foo toll ko dinaa ko wax ci kanamu ñii. Cheikh Ndiaye Balla Maram góoroo góor ma man. Cheikh Ndiaye Balla Maram góoroo góor ma man. Te it jox nañu benn tegtal ca Xelkom. Bañ dem Xelkom yàgg na. Waaye ban booloo ñun waa kër Cheikh Ndiaye Balla nekk benn di dem Xelkom, duñ tudd kenn ko kër Cheikh Ndiaye Balla Maram yi. Ana fu nu xëyee, ana fu nu wàccee.
Ak xur sàngam ñoo ci xëy.
Ak sa loola booloo nga ànd nekk benn mën na ko may.
Sànnu ci ay kàddu, xam naa kàddu yi sax du gudd, waaye noo ngi jéglu ba kilifa yi ba noppi amatuñu luñ ci wax, ndax wax jëpp matale na. Waaye suñu sang sëñ Balla dafa wax loo xam ni moom laay gën a firndeelaat, ndax sëñ Cheikh Ndiaye Balla di wëliyu Yàlla woo xam ni kenn ku ne xam na ko ca na mu meloon ba wuy jaaji na. Sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne moom la àndaloon itam, li mu ci wax rek laay gën a bàyyiwaat xel, ndax moom day biñ koy tuddee sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, ay góor a ngi fi woon. Kon jëf moo ko may turu bàyyi góor woowu. Mu di ko liggéey.
Ma dimbali foofu sax. Bàyyi góor tur woowu. Gaa yi ñu koy sax xamuñu ko indi. Ay luñu mbeng moom moo ko wax. Mais sëñ Cheikh Fall am na yetti tur. Cheikh ak Cheikh Baye góor ak lay tànk.
Jërëjëf.
Nee na tur Baye góor bi. Ci sëkkub Daaru Xuddoos ba, sëkkub Daaru boobu sëñ Cheikh Fall a ngi fi.
Waaw.
Sëkkub Daaru Xuddoos ba. Nee na ci la daa duy ab saako suuf. Ba mu fees muy sëq fi nafar fenn yenu ko. Ñu ay Baye góor léegi nga ne kenn mënu ko, mu ne bu mu jëm kaw.
Jërëjëf.
Ndax bàyyi ma ngi fi.
Jërëjëf.
Bàyyi mu demee muy nu jóg nu jëm kaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu dellusiwaat ci sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne moom la fi bàyyi mu taawu kër gi. Ku ci loo xam ni ñun ñëpp xam nañ ni lim ci yokk. Moom itam turam woowu moo ko may, liggéey rek ko may. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall gaynde Xelkom, ku ne xam na ni jëf moo ko may, ndax bi ñu dem Xelkom àndoon naa ki góor. Kon ndigal ko may loola. Kon damay dellusiwaat ci li sëñ Balla wax. Kon ñu dellusiwaat ci suñu sang sëñ Cheikh Moustapha, nga xam ni sëñ Cheikh Fall Baye góor ci la nekkoon di liggéey Yàlla ci barab bii ba wàcc. Bi mu demee ba nga xam ni dellusiwaat na war a du liggéeyal Yàlla ci barab bii la ko dalaat, mu ne fi di liggéeyal Yàlla ba wujji àjjana. Barab bii nu toog fu sëñ Tuubaa julli woon mi ngi nii ci deq bi jàkkaarloog noonu. Kon boobu barab moom yombut. Kon li sëñ bi wax rek laay gën a firndeel. Kon mu bàyyi fi sëñ Cheikh mii nga xam ni mi ngi nekk ci ay baayam ak i rakkam, nu ñaan taxawaay bi yàgg te lii nga xam ni maanaam moom lañ doxee mu jëm kanam. Ndax sëñ Cheikh, bëtam yi taxul may wax. Àgg naa foo xam ni nii su ma gisee loo xam ne jubut ci moom danaa ko wax li sëñ Balla wax. Waaye moom du ni dem leen ma ñëw, danaan ñëw leen nu dem, mi ngi nii. Fekkoon danaan dem leen ma ñëw ngay, waaye danaan ñëw leen nu dem, ku ñëwul dem moom mu dem bàyyi la fa. Ànd ak sëñ Mbàkke ñoom ñi nga xam ni yal na Yàlla lafal cat. Nii nga xam ni maanaam noonu la
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.